Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jéeg bu mel ni jaaga, jéeg bu mel ni jaaga dootul amati ci àddina de. Sama muuraay bu selle bi, defuma maquillage, defuma dara, moom rek a ko waral. Jéeg gi nga xam ne dara ñoru leen, xeesal, puukare, takki or, takki ngalam. Jaaga possibilité bi mu amoon yëpp te wonewu ko. Jéeg gi nga xamante ne bu ñuy sëy sax, seen sëy ba ñu ngay ruur ruur. Xam nga am na ñoo xam ne xamuñu luy ruur. Ruur mooy jéeg buy sëy am far, jéeg boo xam ne yow sa jëkkër woykat la, sa doom woykat, nga am possibilité di dawal say 4x4, di jënd say or, loolu yëpp nga dëddu ko àddina. Jéeg gi, réglé leen nag, réglé leen ci seen sëy yi, ngeen mën a jur doom ju ñuy dégg ca kaw, ak doom joo xam ne lu mu song daan ko, lu mu laal mu dem. Waaye jéeg ji nga xam ne lan moo leen ñor, ñoom bu seen jëkkër gaañoo sax, ñu nga yàkkamtee tenj tenj ba ñu ngay diw seen xeesal, def seen ay pose xef, te dañuy tenj de di xeesal ci biir tenj bi ngay xeesal, yàkkamtee simi ah ba keneen ñëw takka la. Am na jéeg joo xam ne sax bu ñu leen takkaatee ñu ne dañuy anytime. Yow sa jëkkër dee, amoo benn fidélité, ngay dem naan dangay anytime ak di diw xeesal, di may këp mère boo xam ne yow dem nga ba jur ay doom yu mag, looy doyeeti di rafet? Lan ngay lu la rafetaay di soxalati lu dul nga focus ci sa doom yi, jox leen éducation de base, yar leen. Gis nga nag jaaga mii dem, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare ca aljanay firdawsi ya ci àjjuma ji nu nekk. Jaaga mi dem exemplaire la, ku ci nekk war ngaa mën a jàngee ci moom. Fidélité ak bëgg jëkkëram rek moo tax mu wuyu ji ko. Yéen da ngeen di sëy di ruur, amu leen fidélité, zéro. Xaalis ngeen di jaamu, xaalis ngeen di jaamu, dara ñoru leen lu dul objet àddina yi. Takki or ba mel ni jànjaari, yor seeni 4x4 di gaare seen kër, ngeen climatisé ko ba mu fees, di jaay maanaa. Yéen looloo leen ñor. Yéen jéggi jàng leen ci jaaga mi dem nag, mën a jur doom ju ñuy dégg, doom joo xam ne bu nee hee ñëpp déglu ko. Waaye yow yaa xayti mu laa naa boo sëyee nu la neexee, jël sa jëkkër di ruur ruur, say xaritu jëkkër ngay génn ak ñoom di farantu, am jëkkër am far. Boo juree doom, sa doom jooju dina wax lu ñuy mën a dégg. Ah, lu mu laal du dem. Bu demee bay jug ta fayaat, mel ni oto bu ñu teg moteur, moteur ba yàqu, du daw. Loolu ngay am. Buñ jugee nag di jaay maanaa, seen àddina yëpp jaay maanaa, jaay maanaa ak puukare. Tànka bàyyi wu leen ko, respecté seen jëkkër yi, toog seen pegg, di ngeen yéex a am lu li jaaga am de. Jaaga lan moo waaye dama ne la jamono ji ñu toll nii, dama leen di laaj, kan moo am jotu dem ca morga ba di sang neew ya? Ban jéega ka am jot boobu dem ca morga yay sang neew ya? Kan moo am jot boobu? Ah, dem ca hôpital ya di xool kan la ordonnance am, kan lañ ko jëndul mu jënd ko. Social boobu kan moo ko am jamono ji ñu toll nii? Ñoom xam nga lu ñu xam, jaayante affaire, xeesal, di jaay maanaa, takki or, yor 4x4. Waaw, sama doom de waykat la. Waaw, sama doom kay mooy ki ñuy dégg noonu, waykat boobu. Jaay maanaa ak jaay affaire kese lañ fi nekkee. Soppeeku leen te changé, jàng leen ci jaaga mi ay jikkoom yu rafet ngeen di ko def. Sinon seen doom yi ngeen di sonal, di seen doom yi ngeen di sonal. Lu ñu laal du dem, fu ñu fëgg mu dëgër, buntu bu ñu laal mu dëgër. Ñu naan dañ leen a liggéey, kenn liggéeyu leen. Seen ndaya liggéeyul ca seen kër baay, ñu tardé ni taat tardé jël ndaare, ñu naan dañ ñoo liggéey. Ñun kay moom kay dañ ñoo liggéey, dañ ñoo def lii ak lii. Moom kay kenn liggéeyu leen, seen ndey yee liggéeyul ca seen kër baay ya, di ruur, di ruutaale, di def lu leen neex, lu leen saf. Mère boo xam ne yow dem nga ba am doom yu mag, looy xeesalati, looy def ay eyeliner, looy teggi xef, looy jaay maanaa? Sa doom yi rek waruñu laa ñor. Ah, nga yar leen ci diine l'islam.
Teg leen ci siraatal mustaqim la, teg leen ci yoon bu jub, waaye du ngeen ko def. Déedéet, du ngeen ko def. Foog ngeen jaay maanaa, jaay affaire, takki or, ah, yor ay oto di gaare ay oto yu bëri. Yow yaa xayti mu laa naa gaare oto yu bëri, oto yu bëri yi ngay gaare nga xam ne bu ñu lay suuli kenn du ko yóbbaale. Benn oto ngay dawal, loo gaare gaare oto yu bëri, benn oto ngay dawal. Xanaa nga jaay benn ba sax def ci social, waaye bëgg a jaay affaire. Tàllu ñu daara lu dul jaay maanaa, jaay affaire, njistal. Buñ lay defal foog ñu àddina ba yëpp xam ne ñu ngi lay defal. Buñ lay defal, jaaga rek moo fi nekkoon di def di kenn xamu ko de, waaye ñeneen ñi ci def ñëpp ku la ciy may foog àddina ba yëpp yëg ne may, foog àddina ba yëpp yëg ne ñu ngi lay may, ñu lay doog a may. Ñàkk a ngor ak worma ci Sénégal moo fi bëri. Ngistal, jaay maanaa, jaay affaire, di jaay na mbubb mu cher nga sol, dàll bu cher, saag bu cher ngay wone. Aka jekkoon ci mën a wonewu, ndax bu dee xaalis yoroon na ko, bu dee taar amoon na ko, macha allah, xees te xeesalul, rafet kaar macha allah, te kenn musta gis yaramam. Kanamam daal ngay gis, xar kanamam ak ay tengoy loxoom daal ngay gis ci moom, mais à part ça daawoo ko gis fenn ci ay puuka rek, ay jaay maanaa. Roy leen ci moom nag, suñu yaay ju baax ji, roy leen ci moom. Ah, bu ngeen munta roy lépp sax, ngeen jël tuuti ci moom. Jéem leen a jël ci ay jikkoom yu baax. Mu yor njabootam, kenn du dégg njabootam gi. Nit ñi kay ñoo leen di tooñ ak di leen wax lu ñaaw, waaye ñoom doo ci dégg kenn. Buñ ñëwee soirée Wally sax, da ngay gis ndeysaan ñu ñuy duñu sax bëgg a fës, duñu sax bëgg nit ñi gis leen, ràññee leen. Te aka ñoo mënoon a woneewu nag, aka ñoo mënoon a won nit ñi ne man maay rakku Wally, wala man maay doomu Wally, wala man maa bokk ak Wally, mais doo leen gis, dañu effacé wu. Duñu dem fuñ leen woowul, duñu def luñ leen di xeebe. Yar leen ci diine l'islam, ñu am ngor, am personnalité ak dignité. Kenn du leen gis ci lu ñàkk fayda, déedéet. Ba pare nag xoola, ñu gëm ci li ñu nekk. Jéeg ji, roy leen ci ñii. Jéeg ji léegi xoolal, xaalis la ñuy jaamu, xaalis rek la ñuy jaamu. Boo amee ñu ànd ak yow, boo amul ñu teg la nale. E ala kama sala na xiraatoy sa sabali. Bref, yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen a àndoon ak Maria Sin May sa Biige, Maria Sin Mar, yéen a àndoon ak moom démb. Tey dama bëgg a insister na ne na ngeen ko jàpp ba àddina yépp xam ne jàppale ngeen ko. Xaalis du dara, ngor rek moo ëpp loo gis ci àddina. Jàppale leen Maria Sin May sa Biige, jàppale ko. Bu leen ko dara jaral ngeen di ko bàyyi ci àddina. Ndax man xam naa Maria Sin xolam dafa rafet, te Wally nekk na nit koo xamante ne nii amul benn problème. Nit nag njuumte du ñàkk ci àddina, mais ki ngay àndal, àndal ak moom ci ngor ak fulla ak fayda ak dignité ak personnalité. Jàppale leen Maria Sin, jox ko carte bi na fi, carte baa ngi nii, jox ko carte bi mu xool. Jëla carte boobu nga xool. Ànd leen ak moom ci ngor. Nit jamono jamuy amee lu nan lu metti te naqari, ca nga koy jege. Bu amee bànneex nga jege ko. Waaye Sénégal moom dañoo tàmm, dangay am naqar ñu jege la di la yërëm. Bés bu sa bànneex ñëwee, ñoom ñëpp ñu ne fur dawaat la. Fan ngeen ko teg? Du ngeen ànd ak nit ñi ci ngor. Àddina bi lu ko fi jar? Da ngeen a dee ba yóbbaale oto wala kër wala yére, dara du la topp lu dul juróom-ñaari perkaal kese moo lay topp. Ànd leen ak nit ñi te ngor. Xaalis lu mu bëri bëri bëri, benn billet 2000, 10 000 francs nga cay yor ci journée bi, mën koo jaay, munoo jaay lépp. Oto lu mu bëri bëri, benn oto ngay dawal. Kër ya lu néeg ya bëri bëri, ci benn néeg ngay fanaan, ci benn lal ngay tëdd. Salon ya lu mu bëri, benn salon ngay toog, ci benn fauteuil. Waa dexa ci mu daanaa lu ko fi jar nag? Ah, te yéen ñi ngeen xamante ne nag ngir Yàlla li lay war a sol, maa leen ko ñaan, yéen ñi génn di wax, ku ciy waxati na nga wax loo xam, dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol. Ñun du ñu nekk ci naqar ba pare ngeen di ñu yokk nag joote.
Sénégal, bëggante leen, àddina amul solo, bëggante leen. Ay waay, mel leen ni ki dem nii, aji ki dem ji nga xamante ne moom dara ñoru ko woon lu dul social, social rek, def lu baax. Man am na ñoo xam ne sax bi ñu génnee di wax, dama ne ñii li ñuy wax nii léegi ñoom lu tax mënuñu ko woon génn di wax ba jaaga yi def loolu lu baax loolu? Lu tax mënuñu woon génn wax ko ba àddina yëpp xam ko? Bu ko defee ñeneen ña sax moon cee topp di def lu baax. Nit buy def lu baax danga koy fësal, bul bàyyi ba mu dem ngay nekk fii di mbelmbeli di wax yu baax yooyu mu doon def. Da ngeen ko waroon di fësal. Yenn saa yi nit buy wax nga ne ah, jël leen exemple ci mama Jaaga, moom da nit ku baax la, day def lii ak lii. Waaye yow nga xaar ba nit ka dee nga génn naan doon na def lii wak doon na def laa, moom kay ku baax la woon, moom kay aka bëggoon nangam ak nangam. Dee leen waxal nit ñi seeni baax baax, du wàññi dara ci seeni baax. Wax baax baaxu nit wàññiwul dara yow ci sa mbaax. Waaye Sénégal gi balaa ñu laa yërëm rek nga feebara feebar bu amoo 100 francs yoo fajoo, ñu lay ketal nag, ne dañ lay ketal, jug di la ketal. Buñ lay ketal nag ay 100 francs, 200 lañ lay jox, ay 100, 200, ba pare naan la ndeysaan Yàlla baax na, dina baax de. Waaye tànk ñu de, waaye tànk ñu ngi lay gis nga am jom, fulla, personnalité, dignité, di liggéey, gëm sa bopp, dañ lay bañ. Ñun nag, ñun faramaareen ñi nag, ku nu bañ nag yaa xam na ko. Ñun moom liggéey rek lañu xam, liggéey, jaamu Yàlla, ñun loolu lañu xam, xamuñu leneen, liggéey, jaamu Yàlla. Xaalis bi nag dinañ am ci xaalis bi, lekk ci lekk gi, naan ci naan gi, ndax dañoo am jom, ngor, fulla ak fayda ak personnalité ak dignité. Ñun loolu lañu xam. Ndax nag ku bokk ci faramaare nag dangay xam nooy doxalee, doo kenn du la xeeb ci àddina, ndax doo dem di tàllal loxo di ñaan kenn. Dangay am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité, liggéey rek ñor la, ngay liggéey, nekk ci sa yoon nag di liggéey, fukkis rek ci li nga nekk. Mariasin da ngeen ko xam ci lu ñàkk fayda, xamu leen ko ci lu ñàkk fayda de. Moom ay spectacle am, def social am, def lu baax. Ah, am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy ŋañ te ndeysaan li muy def nii bu doon ñetti nit ñu ko fiy def sax xanaa kon suqali ko am. Ndax moom lu baax rek laa xam ci moom de, lu baax rek laa gis muy def. Bu la mayul oto, may na la xaalis. Bu la mayul xaalis, may na la terrain. Bu la mayul terrain, woy na la woy bu neex bu ñëpp di dégg. Bu la mayul loolu, may na la jàmm ca suuriram bu rafet ba. Waa kon yaa xayti mu laanaa, lu tax mënu leen a yéene nit ñi jàmm te bëggante? Ah, bëggante leen nag te jàppante. Te yéen jéeg ji ngeen xamante ne yéen a ngi sëy ay wura caacaa ngeen, da ngeen di sëy di ruur di mooy seen jëkkër yi, seen doom yi nekk fi duñu tekki, ñuy rendeeku di mer mer goo xam ne yow kenn defu la dara, sa ndaya la tooñ, ndax moo sëyee na ko neexe. Sëy leen sëy bu rafet waaye ndax ngeen mën a jur ci doom yu baax yi, doom yi ñuy dégg ca kaw ak buntu bu ñu fëgg mu ubbeeku, lu ñu laal mu dem. Sëy leen sëy bu rafet nag, bàyyi leen seen jëkkër yi ngeen di mooy. Bëgg àddina, àddina bëgg laa ko gën de. Fuñ leen fekk ngeen di make up, teggi siil ay xef. Am na jéeg joo xam ne julli sax duñ ko def, talu ñoo julli, julli jaamu Yàlla, ñaanal seen njaboot, taluñu ko. Ñoom kay xam nga lu ñu xam, make up, siil, àddina, taal sa oto bu rafet di dawal, ah, di wër rek. Jaamu leen Yàlla nag, àddina bi jeex na ba pare, te fii dara jaratu fi di ñaaw. Sama vidéo nag xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.